Yaa ngi dugg fu garaaw, parce que man moom, wax dëgg Yàlla, damaa mënul analyser làmb. Waaw, mais làmb la, làmb bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla làmb bu neex la, te yaakaar naa képp kuy jeune nga nekk mbër, làmb jooju warul la romb fenn. Da nga war a dem dooleel ki nga xamante ne mooy Mor, ñoom ñuy tëggu ko. Wax dëgg Yàlla, ñu nekk ay jàmbaar, te tamit làmb bu neex la. Di leen ñaanal tamit Yàlla dafa leen jàmm bu baax, xam nga, que le meilleur gagne daal.
Ñoom ñu nekk ay jàmbaar, ñoom Mor Parfait pare tudd Jàmbaar Production.
Waaw, ñooñu damay da am ko xamante ne dañuy déggante quoi, muy sama grand li sama lépp, wax dëgg Yàlla, muy jeune, parce que ay boo nekkee jeune da nga war a ñemee ci la nga xamante ne mooy jeunes yi di tëgg ay jeune, te ñu mu tëgg ñëpp presque ay xale lañ, te ñëpp ay nawle lañ ci làmb. Wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal réussite bu baax a baax a baax ci làmb ji. Waaw, dafa rëy quoi, maanaam sa première journée nga génnee lii Franc Sokh, làmb ji nga xamante ne kenn ku ci nekk bu dongalee romb la, njaago bi jógee Parcelle, joolaa bi jógee Pikine, loolu làmb du ko dàq, làmb du ko dàq. Wax dëgg Yàlla, man de, wax dëgg Yàlla, bu ma Yàlla mayee wër ak fekkee, dinaa dem ci làmb jooju.
Maa ngi non seetaan ci téléphone, doo ko seetaan ci télé, doo ko seetaan.
Bu ma Yàlla mayee wër moom, incha Allah, non, dinaa dem seetaani, dinaa wàcc. Waaw, incha Allah dinaa seetaani te dinaa wàcc.
Ñoom ñaar, boo ñu ko doon analyser ci côté technique, ñoom ñaar.
Waaw, ci côté technique moom, booy xool Franc ngay jox technique bi quoi. Waaw, Franc moom ngay jox la, parce que Franc def na dynamique bu lu garaaw ci mbapat, ci arène tamit def na ko ci quoi. Bien vrai que Sokh kenn du ko natable ci lépp, ci làmb ak lépp, mais day am li nga xamante ne boo ko defee sa expérience la ñuy gën a gis quoi. Parce que avant combat bi ñu koy date bi ñu koy jàpp, Franc génn na fi dem bëre ji mbapat, jël ko, jëlaat ko, te tamit loolu yëpp ci expérience la bokk, xam nga. Mais làmb bu neex la, wax dëgg Yàlla, làmb du ko dàq moom. Waaw, làmb du ko dàq.
Ku nekk jógee ci victoire bu am solo. Kii jógee ci Tyson 2, kii jógee ci ki nga xam ne moom mooy Gamou Gueye.
Gamou Gueye, waaw, Gamou Gueye tamit dañ koy ñaan moom tam mu ñëw ñu bëre. Gamou Gueye, waaw, na ñëw ñu bëre, waaw, na ñëw ñu bëre, waaw, moom tam na ñëw ñu bëre. Après buñ Voilà, non, dama ko fàtte woon, mais ci la bokk quoi, xam nga, comme ni ma la ko waxee rek.
Ki daan waxaale soxla.
Mais ñoom ñaar ñëpp ci victoire yu ñu jógee da lay may confiance pour nga bëgg a yegg fi nga yegg, parce que kenn ku ci nekk da nga daan sa morom, sa adversaire ci manière. Kii dafa xeex daan, kii fàkk daan, te loolu yëpp ci bëre la bokk. Waaw, mais làmb la bi nga xamante ne kenn mënu ko kii. Mais man moom, bu may jox favori moom, Franc laay jox favori à 50% moom.
50-50 la kon nga bëgg.
Non, duñ 50.
55 kon ngay wax 45.
30 sur 50 la kay. Man Franc laay jox la, mais wax favori tam du tee doo wax ni moom mooy daan.
Léegi Sokh moo am 30.
Waaw.
Kon Franc moo am 70 kon.
Waaw.
Kon su ma la dégg daal, Franc mooy favori ci combat.
Franc mooy favori, lam mënul ñàkk favori.
Franc, dégg nga li mu wax, mu ne si xas-xas loo mu ne ko ci 30 secondes laa daan, Sokh na ko mënuloo.
Non, loolu moom gëmuma ko, gëmuma loolu moom, wax dëgg Yàlla. Ba ci Sokh tamit lu muy wax sax gëmuma ko. Ay dañuy xeex buuxante, après xeexaat buuxante bëre, loolu sax làmb du la may loolu. Làmb.
Kon làmb ji yow, su ma la déggee, menam cong rinkum dajee làmb ji war nañoo mën a.
Non, benn cong moom du jeexal làmb ji moom, déedéet.
Franc ñi mu jàpp ñëpp menam cong làmb.
Non, làmb ji Làmb ji mënul jeex ci benn cong sax.
Combat yi bëri yëpp menam cong la.
Kon Franc, kon Sokh day yab waa Pikine trop, ñoom lu ñu liggéey lépp. Non, làmb ji warul jeex ci benn song.
Franc muy soqee, man damaa war a jàpp ne man mennam cong yaakaar naa ne war nañu mën a tàggatoo. Franc moom Yàlla def na combat yi mu paas yëpp mennam cong làmb ji féet na.
Non, gisuma loolu de, gisuma benn cong quoi, wax dëgg Yàlla gisuma ko. Mais làmb bu war a neex la, bu ñu ñëwee 100%, kenn ku ci nekk ñëw, dinañ bëre, dinañ xeex moom.
Kon su ma la déggee, combat bi teg baraada mën nañ ko ci séntu, teg baraada jëm lëwal deuxième.
Non, loolu sax mun na ci bañ a am de, parce que ñoom ñaar ñëpp nu ñu xas-xas loowee nii, bu ñu ñëwee ci làmb ji dañ koy jëfee.
Mais 30 secondes moom d'accord.
Non, 30 secondes non, làmb ji mënul jeex 30 secondes. Ay xale yu ndaw di bëre am doole, mënul jeex ci 30 secondes.
Mën nañu ci séntu xeex mbaacum ger.
Waaw, day am xeex moom, xeex moom day am, ah tamit.
Mbër mu daanu.
Dóor mu daanu moom, ah, dina ma jaaxale parce que ñoom ñaar ñëpp moom gisuma kuñ dóor tamit mu daanu quoi. Bëre bi daal, xam naa ni moom buñ jàppantee bëre dina feeñ quoi. Waaw, buñ jàppantee moom bëre bi moom dina feeñ bu baax parce que ñoom ñaar ñëpp mën nañ bëre quoi.
Ñoom ñaar gis nga leen bin seen open press yi, gis nga leen seen xas-xasloo yi, gis nga leen seen état de forme yi. Kan nga actuellement ne kan nga jàpp ne moo gën a nekk?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp ñoo ngi ci de. Waaw, ñoom ñaar ñëpp ñoo ngi ci, mais tam di lancer message rek, maanaam xas-xasloo bi ci ñoom ñaar la yem, maanaam fans club yi ak supporters yi tamit, xam nga, ñu bañ a àndaale loolu ci làmb ji quoi, parce que làmb moom fu mu toll nii dañoo soxla leneen lu bokkut ak violence wala leneen ak leneen quoi. Mais xas-xasloo beeg lépp ci làmb la, ci ñoom ñaar la dépendre, ci ñoom ñaar la yem. Buñ duggee ci géew bi ci lay yem, bu jeexee jeex na. Mais tamit wax dëgg Yàlla, supporters yi nañ am compréhensif boobu noonu, xam ni carrément làmb bu jeexee day jeex, après leneen day am. Te tamit jàmm moo war a am ci kanam lu bokkut ak ay quoi aha.
Am beneen combat boo xam si ni mi ngi ci làmb jooju, muy diggante Baba Jaxaal wëndëng bi ah ak ki nga xam si ni moom mooy Bébé Bismi.
Waaw, làmb mu neex la de. C'est que làmb day toll fi xam nga Bébé Bismi Yàlla xaw ma lan la, mais waroon na dépasser fii quoi. Waaw, Bébé Bismi bokkoon naa ci ñi mu bëggoon bëreeg moom. Waaw, mais du léegi ma ne ko, waaye du léegi, wax dëgg Yàlla.
Bees na forme bi mu nekk moo tax ne léegi.
Bébé Bismi kay gaayen kay, xaw ma ban genre oto la, waaye gaayen day dem ba nga jàpp ne dem na gaayen mu retourné waat. Oui, mais lamb tamit mooy doxee noonu quoi. Il faut reculer pour mieux sauter quoi. Yaa noonu la demee.
Kon jàpp nga ne reculer bi mu reculer nii jël wëndëng bi, jàpp nga ne yoonu làmb?
Ah, moom comme noonu la def kay, loolu la ñuy jàpp rek, day jàpp yoonu làmbam la rek, wax dëgg Yàlla.
Ñoom ñaar xam nga leen, gis nga leen seen xeetu bëree.
Non, wëndëng mi moom bokk nañ journée. Waaw, ndaanaan la, wax dëgg Yàlla ndaanaan, mais Bébé Bismi moom munoo jël ndaanaan teg ko ci kaw bis Bébé Bismi, parce que dafa bëre ñu ne bëri nag mbër yëpp, tàkkusaan bu ne la jaar, ñëpp la bëreel ñëpp, Yàlla xam na ko. Ada Fass, Nongolo tamit ñoo ngi doon dox suñu combat, mais moom tapet la. Kooku moom tapet la. Kooku xam nga yow maa ngi Nongolo, làmb lu ko daax, Nongolo lu ko tere am combat.
Moom ma jaaxal li la tee am combat xëy na moo ko moo.
Non, moom day taamu ñu mu war a bëreel, te munoo tegle ay défaites yu baree baree bare bare bëgg a ñëw fii naan damay bëre kii, du ma bëre kii, loolu mënul ne. Ndongo Lo cinq défaites la tegle ak yu ñu lu ñu xamul. Voilà, kon dafa war a ñëw ñu bëre, parce que am na ñi nga xam ne dañoo bëgg combat boobu maa ngi Ndongo Lo, waaw.
Lamb ji la lamb amateur la.
Loolu njërmeen la, loolu làmb du ko dàq.
En tout cas ku ci daan sa morom moom top 5 la jëm moom. Moom loolu am
Waaw, parce que bëre bi day feeñ, xeex bi day feeñ, parce que moom day xeex, day xeex.
Waaw, yow xeex bàyyi leen di wax xeex jàll bàyyi sa xeex.
Non man bëre laay def, bëre rek laay def.
Ok.
Waaw, bëre rek.
Wëndëng bi ak Bismi, kon su ma la déggee Bébé Bismi mooy favori ci combat.
Waaw, Bébé Bismi mooy favori parce que Bébé Bismi dafa bëre ak ñu ne, comme ni ma la ko waxee rek maas. Bébé Bismi moom munoo jël ndaanaanu keneen di teg ci kaw Bébé Bismi. Bébé Bismi dafa bëre ak mbër yëpp, mbër yëpp.
Ñoom ñaar ku ci daan sa morom fu mu ko mën a
Waaw, instant yi nag wëndëng bi daan moo koy ëpp, mooy ëpp avantage, parce que wëndëng bi dafa bàyyi ay moromam jël Bébé Bismi. Bu daanee Bébé Bismi dafay bàyyi ay moromam, léegi après ci ñun lay ñëw, après ci ñun la jëm si.
Ah,
Yeah, noonu la demee. Mais Bébé Bismi bu daanee moom day taxaw fu mu taxawoon rek di laajaat ñeneen quoi, dëgg Yàlla, mais du ko yóbbu fenn.
Amaat xale boo xam ne booba léegi ñu ngi naan kan moo koy daan, kan moo koy arrêté, jeex jàmm. Mën a mobiliser lool macha allah, borom Grand Dakar.
Waaw, moom tamit bokk nañ journée maak moom, jeex jaam. Waaw, moom tamit macha allah day mobiliser, day mobiliser. Te tamit
Fi ne ndaanaan la dajal de, Ali Fat Fat la dajal de.
Waaw, Aliou Fat Fat moom. Ok, moom comme bokk nañ journée rek seetaan naa ko quoi, mais Aliou Fat Fat moom jotuma ko suivre carrément, mais làmb la comme nu ma ko gisee ñu ñoom ñuy wax noonu ci signature bi, làmb la quoi, làmb dàqu ko moom, wax dëgg Yàlla làmb dàqu ko quoi.
Mu nekk journée boo xam si ni yaakaar naa ne ay ndaanaan dañ ciy bëre, parce que boo xoolee guy maa ngi ko dafa bëree, ñoom ñang baalo ay caatu sansala, bëri na ay xale yoo xam si ni macha allah ay révélation. Mais côté mobilisation jàpp nga ne tey, parce que ñi fi wax ñëpp ku nekk dafa am mbooloo moo xam ne moo lay topp, dafa am mbooloo mu lay topp. Est-ce que jàpp nga ne stade bi, arène nationale bi, war nañ koo mën a gën a taaral daal mu rafet?
Maas mooy li ma la nee naa la, ñu ko tëgg ay xale lañ, te ay xale dong lañu boole ci làmb, te ay xale yaa nga xamante ne Ñii di fayee ko ay nangami million ëpp ñu leen mbooloo la ñu boole ci làmb ji. Aliou Fat Fat day mobiliser, seetaan naa benn interview am, day mobiliser. Beneen booy bi wëndëng bi day mobiliser. Jeex jàmm waxi noppi. Bébé Bismi bu jigee Cambérène jóg. Franc ñang baala voilà. Ñang Franc bu jógee unité 1 ba 26 ñëpp koy topp. Ah Franc kii nii sokk bu jógee. Sokk xanaa xamoon nijaayam fii la dëkk Dalifort fii. Waaw, am na waa Dalifort yoo xamante ne dañ fay dem, dañuy dem combat wax dëgg Yàlla. Parce que nijaayam maa ngi koy nuyu à passage, Moustapha, maa ngi koy béggee bu baax a baax. Non, bu baax, combat bi moom combat déclenchement la ci ñoom ñaar ñëpp.
Ak 200% Pikine bi sax.
Waaw, 200% bi. Ah mais Franc neen da koy tas de. Voilà, jaago bi neen da koy tas de.
Modou Lo nee 50% lañ ko doon.
Ah non, kenn ku ci nekk na téye pour cent am rek. Kenn ku ci nekk na téye pour cent am rek, loolu la demee. Wax dëgg Yàlla, mais làmb yi neex la de, wax dëgg Yàlla. Man moom bëgguma kenn nettali ma ko moom. Man moom bëgg naa moom incha Allah heure bi jot ma dem stade quoi, ba pare wàcc yi xam nga bégal tamit suñuy soppe quoi.
Kon ñu jox rendez-vous ñëpp la 19 incha Allah taala ci diggante Sokh ak ki nga xam si ne moom mooy Franc Baba Jaxal wëndëng bi Bébé Bismi jeex jàmm Ali Fat Fat Guy Manko ñoom ñang baalo caatu sansala ay lamb yu neex macha Allah. Di félicité nag Mor ak jàmbaar production yëpp macha Allah. Mor Diouf sama doomu ne temps yi nag man ak moom dër bi la, mais da ngay waar.
Non, Mor moom borom baax la, mooy li ma la rek, maa moom dañuy déggante, moom borom baax la wax dëgg Yàlla. Di ko ñaanal jàmm bu baax, journée mi nekk ci kanamam yëpp tamit xam nga Yàlla defal ko ci jàmm ak promoteur yëpp quoi.
Surtout Papa Sow ci la ñuy defaat seen première face.
Première face to face, gis na loolu tamit dara du ko daak xam nga événement la. Waaw, di jàllalewaat beneen takke nañu ñu bëree.
Problème.
Waaw, parce que ñooñu dañoo war a bëree ñoom takke nañoo ñu bëree, amul combat wala daa am combat.
Non, amul combat kay.
Amul combat, ci défaite la jógee. Waaw, man ci ay victoire laa jógee, nañ ma ko jox. Waaw.
Léegi nag ku wax lii wax la ci des te li duus nag bi xaju si cin li, te li si cin li ku ko jël coo topp la. Bi nga jógee sa tàkkusaan si digg sa Ronaldinho macha Allah, ko xool keroog stade bi ni nga ko def xam ne jàpp nañ si Dalifort, jàpp nañ si comme ni nga koy waxee diaspora bi jàpp nañ si. Tey SBT seet si wàll ñu bàyyi la wàll sant moom loo ci def doy parce que ñi si jàppit loolu lañ ci am. Gars yi ñu seet si la ñu nga sant gërëm, kon ñu bàyyi la nga sant gërëm ñi si jàpp.
Xam nga ni man damay sant sax, man 40 minutes laay sant. Waaw Mass, di la bëggee bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la wax waaw kontaan naa trop parce que yaakaar naa gëj naa la gëj nga def interview ba tey nga defaat interview xam nga. Kon tamit loolu dañ la ciy sant bu baax. Waaw, mais noonu la yow comme instant ñëw nga ci gourdin bi moom, xamal ni gourdin bi dina la dal nga ajow moom ci kaw. Loolu la demee xam nga. Di santaat Yàlla bu baax, di julliwaat ci Yonent bi, di santaat sunu ñaari waajur bu baax a baax, di santaat sama famille bu baax a baax, di leen santaat bu baax xam nga lépp ñoom la quoi. Di santaat tamit ki nga xamante ne mooy sama sëriñ sëñ Habib Sy bu ma Abdou Aziz Sy Dabaax, di ko sant bu baax, di ko ñaanal wër bu baax a baax. Di sant waa Dalifort, Dalifort fooraay bi nag bàyyiwuñu kenn. Te tamit di lancé waat appel ci sunu grand di Kaw Cissé, ñu ngi lancé waat appel bu baax di wax xam nga nañu nag ak lu làmb jóg jàppale Kaw Cissé parce que xale la te dafa bokk tamit ci làmb wax dëgg Yàlla. Ku ci mel ni sunu grand Gris Bordeaux xam nga moom tamit na ci jóg xam nga def ci lu mu ci war a def quoi xam nga parce que xale la te yaayam moom la yaakaar, Dalifort tamit moom lañu yaakaar, Kaw Cissé mooy sunu lépp. Di ko ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla génnee ko foofu ak mboolem ñu fa nekkal ñëpp xam nga. Di santaat tamit bu baax waa Dalifort fooraay bi, bu ñu limee rek dañuy juum, mais maa ngi sant waa koñ bi fi nga xamante ne mooy sama base, fii laa am awma leneen. Di ñaanal tam sama rakk yi nekk Dalifort fii nii di ay mbër am combat, ku ci mel ni Caatu Waalo moom tamit dafa am combat. Di ñaanal ñi ci amagul combat tamit Yàlla may leen combat, ku ci mel ni Kaaw Cissé 2 xam nga, ku ci mel ni Saba moom am na combat, yal na ko Yàlla may ndam. Ku ci mel ni Oli Gënz xam nga, ku ci mel ni Antu Ndiaye, ah Caatu Kayre, ñoom Valdo booy dëkk Dalifort yëpp, Caatu marché, ñoom ñëpp Yàlla defal leen jàmm may leen combat. Di bëggee tamit waa sélection Maara bi tamit di ko waxaat aw ma seen fay xam nga, waa Mbartal bi tamit aw ma seen fay, waa Oren Ndulla tamit aw ma seen fay, Saala Saala yi fàtte wuñ leen, Njaga famille bi tamit fàtte wuñ leen benn yoon, waa waañ bi tamit xam nga ñoo ngi leen di bëggee muy jeeg ji xam nga ñoom tamit ñoo ngi leen di bëggee bu baax, di leen jox seen wàccuwaay xam nga. Yaa ñooñu moom amuñ seen fay. Di bëggee tamit suma sama manager di Assise, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax xam nga.
Di waa Roof Tàngoor tamit fàttewuñ leen benn yoon. Roof Tàngoor fàttewuñ leen, xam nga. Waa mafia laalaaka bi tamit awma seen fay, ñoom gis nañ taxawaay bi, xam nga. Waa axlu làmb ak gisu xam-xamu làmb tamit fàttewuñ leen benn yoon, ñoo ngi leen di bëggee, di leen wax lépp lu ñuy def rek ñoom la. Diaspora bi tamit, xam nga, ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax. Waa États-Unis, waa Espagne, waa Angleterre fàttewuñ leen, waa France, xam nga, ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Waa Italie fàttewuñ leen, waa Mauritanie, waa Arabie Saoudi fàttewuñ leen, waa Belgique tamit sama gars yi fa nekk fàttewuñ leen. Di bëggee tamit waa Jaxaay, sama almaa yi nekk foofu tamit ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Waa Pikine maa ngi leen di bëggee, waa Parcelles, waa Grand Yoff maa ngi leen di bëggee, Medina, Lamine Medina tamit fàttewu ma ko bu baax, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Di bëggee waa Fatick maa ngi leen di bëggee, waa Nguy tamit fàttewu ma leen benn yoon, ah ñooñu sunu kii lañ. Waa Caajaay fàttewuñ leen, ku ci mel ni sunu maire Omar Youm ñoo ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Ah waa Njaay Njaay Fatick tamit ñoom tam ñoo ngi leen di bëggee, ku ci mel ni As ñoo ngi koy bëggee, Aliou ñoo ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Waa nu mu tudd waay, waa Jaxaaw Siin dëkku Père Tombe ñoo ngi koy bëggee bu baax. Ndiob tamit, waa Ndiob ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax. Waa Amdalaay ñoo ngi leen di bëggee, waa Kaarang ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax, waa Gambie, waa Kaolack tamit maa ngi leen di bëggee, xam nga, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Waa kii waay nu mu tudd dëkk boobu avant ngay yegg Kaolack, nu mu tudd waay, non pas Gandiaye, ah dëkk boobu waay waxuma ko waay, dëkk ñoom soxna nu mu tudd waay, ah non du Fatick, Fatick wax naa ko, Fatick ci wax naa ko, sama benn jigéen moo fa dëkk quoi. Non du Kaolack, Kaolack am na beneen boo paasee Kaolack quoi. Waaw non du Koutal, ay côté, non non du Kaffrine, du foofu yëpp quoi. Mais moom bu déggee affaire bi rek soxna maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko ziar, di ziar tamit ña nga xamante ne ñoo nekk Nioro tamit, waa Tivaouane tamit fàttewu ma leen, Tivaouane, waa Mboro fàttewu ma leen, waa Pire maa ngi leen di bëggee bu baax, di ziar tamit As, di wax As maa ngi koy bëggee bu baax, waa Kees tamit fàttewu ma leen, waa Pout maa ngi leen di bëggee bu baax, waa 50 aw ma seen fay, ah di bëggee ñi nga xam ne waa Nguma Ngeewul tamit fàttewuñ leen, waa Màkk Baraay Gueye, waa Louga, waa Kel fàttewuñ leen bu baax a baax a baax, waa Ngaay Mexe, waa Nand, waa Kébémer, ñoo ñëpp dañuy jàpp suñu combat, waa Ndar, waa Ndar dañ ciy jàpp bu baax a baax, waa Waalo tamit donc ñu ngi jàpp ci suñuy combat bu baax a baax a baax a baax, waa Fuuta ci mel ni Coloñ, Ayra Laaw, Njum, Ross Béthio, ñoo ñëpp dañuy jàpp suñuy combat, waa Guinée tamit fàttewu ma leen, sama dëkk fàttewu ma leen, ñoom tamit dañuy jàpp ci combat bu baax a baax a baax a baax. Di ziar ñëpp, képp kuy bëggee Kaw Gourdin rek xam ni Kaw Gourdin mu ngi lay bëggee di la jox sa wàccuwaay. Waa Kalamanaas tamit fàttewu ma leen, ñoom tamit xam nga ñooñ suñuy xarit lañ, suñuy mbokk lañ, suñuy mag lañ, suñuy rakk lañ. Waa Kalamanaas ñoom xam nga kenn ñoom wax dëgg Yàlla, ñoom moom dañ ciy jàpp bu baax a baax. Waaw Kalamanaas bi, waaw ñooñu amuñ seen fay, ñooñu ñooy Kaw Gourdin, waaw ñooñu ñooy Kaw Gourdin. Képp ku ñu limu rek nga xam ne tamit xam nga temps bi moo ñu ko mayul, mais képp kuy bëggee Kaw Gourdin ak fépp foo mën a ne, Kaw Gourdin mu ngi lay bëggee. Sama papa Diak tamit fàttewu ma ko, maa ngi koy bëggee bu baax depuis unité 1, maa ngi koy bëggee bu baax a baax papa Diak, lépp yaay borom saala saala yi fàtte wuñ leen. Xam nga sunu monsieur le maire tamit Baye Diop tamit ñoo ngi koy bëggee bu baax, di ko ziar. Sunu député Awaña moom tamit amuñu fayam, xam nga sunu jigéen ku ci mel ni Marie Hélène tamit fàtte wuñ ko, xam nga Marie, ñoom Thierno Fall, xam nga ñoom Serif, sama grand Serif fàtte wu ma ko, xam nga ñoom Segere, autorités yi dëkk Dalifort yëpp Kaw Gourdin mu ngi lay bëggee. Sunu école de lutte Dalifort tamit fàtte wuñ kenn, wax dëgg Yàlla ñoo ngi bëggee ñëpp école de lutte Dalifort bi, maa ngi leen di bëggee bu baax. Di ziar tamit sunu président Père Modou Diouf, ñu ngi koy ziar bu baax di ko jox wàccuwaayam. Waaw waa diaspora bi daal fàttewu ma kenn, Cheikh Sarr fàttewu ma la, yow sama waay nga, ah jëy bu sëñ Babacar tamit kenn fàttewu ko, ah ma président mafia laalaaka bi, waaw Diop la maire, waaw affaire yi la tàng gaaw ba gars yi ñëw instant yii nii mooy loolu, sama yaram day tàng, daa tàng trop.
Diggante moom xeex bu du jeex la, xam naa du ñàkk du yàgg dara, léegi combat taxaw rek ma defaat teew.
Waaw, loolu mënul ñaax, man damay sawar pour yow ngay ñëw, mais di lancer waat appel bi nga xamante ne carrément mooy ñun ay xale lañ, dañoo bokk ci làmb, dañoo bokk ci làmb.
Nañu waa làmb jàppale, xam ne ñun làmb la ñu am, làmb la ñu gëm. Te deneen duñ def leneen ci làmb la nga xamante ne luy jéggi làmb la. Ci làmb rek la ñuy dox, wax dëgg Yàlla, ci làmb la ñuy dox.
Macha Allah, yaru nga, tey nga, wax dëgg Yàlla, mosoo ñëw ci làmb.
Waaw, ñun loolu moo ñu war, parce que ay xale lañ, mais am na ay xale yu topp suñu ginnaaw. Kon tam lépp lu ñu war a def rek dañ ciy xool tamit suñuy raq yi war a ñëw ci làmb. Waaw, di wax tamit, waaw, adversaire yi nañ ñëw. Instant yi dañoo teg Gourdin yi, teg nañ la instant yi dara new fi, nañ ñëw ñu bëree.
Mais yow li fi lim lépp di leen sant ak gërëm, yow say adversaire rek fa dëkk, yow est-ce que di nga gaaw a bëri kaw yi? Yow ñi nga war a bëri, ñii ñi ngi Waalo, ñii ñi ngi nangam, ñii ñi ngi nangam ba pare.
Waaw, dañ fa am ay soppe, dañ fa am ay.
Mbër dafa ragal te mbër dafa ragal.
Non, man moom bokkuma ci mbër yooyu moom. Mbër yi nga xamante ne ay kii daf maa préparé wala yi, man yooyu bokkuma ci.
Am na mbër yoo xam ne boo limee seen côté dëkk yooyu rek ñu ne yee saa dafa.
Man ñëwal nga dëkk ci koñ bi, ñu war a bëre suba. Fi ma war a jaar laay jaar, fi ma war a dem laay dem. Waaw, mais Mass, maa ngi lay béggee bu baax, di la béggee, wax dëgg Yàlla, di la wax kontaan naa trop ci émission bi. Waaw, yow yaay deuxième fois ki ñëwaat fii, dama koy wax quoi, deuxième fois ku ñëwaat fii. Baye Djili ñëw na fi, sama waa ji moom ñëw na fi. Borom wasaare.
Sama sëriñ la nag, ndax sama sëriñ suñ jiir.
Waaw, moom ñëw na fi, dafa man interview bu neex. Yow tamit noonu, ah, ak keneen, am na keneen ku ñëwaat sax, mooy waajoo dëkk Géejawaay, Càndum 2, moom tamit ñëw na fi, xam nga.
Ay info Bekaay.
Waaw, moom, waaw, ñoom tam ñëw nañ fi quoi, wax dëgg Yàlla, di am contentement bu baax. Di wax ñun loolu lii dong la ñu am ci làmb, wax dëgg Yàlla, amuñu leneen ci làmb. Mooy ngeen ñëw tamit, am ñi xamante ne mënuñu leen bégee fenn fudul ci média bi. Tamit fa dafa jaaru tamit ngeen ñëw, ñu daan ñàkk daan moo ci yem. Leen war di ñëw duganteeg ñun parce que saafonte, parce que lii dong la ñu am ci làmb, amuñu ci leneen. Waaw, di la bëggee bu baax Mass, di la joxaat sa wàccuwaay, di bëggee sama grand frère yi mu fi fekk yëpp, ku ci mel ni Weuz, xam nga, moom amuñu fayam, xam nga, Isaaxa Ndoy, sama gars yi, xam nga, mafia bi ëpp na nii, mais yow heure booy ñëw rek day tombé, xam nga, mafia bi yaa ma gën a xam, xam nga. Waaw, di bëggee tamit, ah, di bëggee ñëpp daal, di bëggee ñëpp, képp kuy bëggee Kaw Gourdin rek, Kaw Gourdin mu ngi lay bëggee. Waaw, di la wax waaw, jaaraama Mass, jaajëf.